Cheikh Abdoul Ahad Mbacké fas yéene dëkk bii di Touba kenn dootu fi tux cigarette, muy shurbu doxaan wa shurbul xamr, kenn dootu ko def ci dëkk bi. Loolee lu ne dégg na ko ci, waaye tey ñuy dem xam ne doomi Sëñ Touba lu mu def na la, lu mu wax ni la, te lu mu wéet wéet ci dëgg incha allahu moom la yàllay àndal ba yàgg ñu tere ko. Te bu jëkkoon booy dugg avion dañ lay laaj fa ngay daggee bi lañ lay laaj da nga tux am doo tux. Boo nee dinaa tux, ñu wutal la classe fumeur nga dend ak ñay tux cigarette. Fu neex waay tuxe. Waaye ñu dem ba occidentaux yi seen bopp tere ko seen place publique yi, tere ko seen avion yi, tere ko seen bar bi daje yi, ba fu mujj képp kuy mbañ mu rus mbaa nga bëgg lu baax nga far ko bàyyi.
Yéen a ngi seetaan Labirin TV. Vous regardez Labirin TV.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi ngi gane jamono Njaaréem 23 fan ci kori di bis bi tey. Ba mu feeñee rek la Sëñ Tuubaa waxoon ci moom wax joo xam ne ji moo mas a nekk motivation Cheikh Abdoul Ahad, ndax bi nga xamante ni bi dugg nañ ca weeru kori wi nga xam ne ci la gane àdduna, wax nañ ni dañoo takkal soxna si ab néeg bu yees, néegu ràng bu rafet bu rëy, dël ko ca. Te ba mu fa daata dugg itam ñu jàng ca limu alxuraan yu bare bare bari, sancal fa soxna sa. Keroog bi sëñ bi feeñee itam, Sëñ Tuubaa dafa wax ni sama gan gi na ngeen ma ci ñaanal. Waxoon ko magam ñi ko mag yi ko jige ak gaa yu baax yi nga xam ni tëbb na leen ci ay leer ba lu ñaan Yàlla def ko. Mun leen na ngeen ma ñaanalal sama gan gi ndax dama am ci moom yaakaar. Loolee doon lu rëy rëy rëy, ndax ku wolof fi dañoo wax ne ku yëy yaxi bukki yéey nga yax yéeykat. Sëñ Tuubaa mi ñëpp yaakaar, képp kum yaakaar wala mu am ci yow yaakaar, ku nekk xam na ni kooka am na sasu rëy. Te loolu la waxoon ci Cheikh Abdoul Ahad: sama doom ji na ngeen ma ko ñaanal ndax am naa ci moom yaakaar. Te ku ne xam na ne yaakaari Sëñ Tuubaa moom yàqin la. Yaakaari Sëñ Tuubaa Yàlla du ko tas mukk ci àdduna. Talabta rasulillahi li fawqa matlabi minallaahi rabbi wa raja lam yuqayyabi. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla du tas sama yaakaar mukk. Dellu wax ne rajawtuhu qablu wa xaqaqa raja waliya xaada fi kulli shay'in maxraja. Sëriñ Tuubaa nee na sama yaakaar musta tas, musuma am, musuma dugg ci dara te awma ca ndam. Wali xaada fi kulli shay'in maxraja, loo ma sa dugg rek am naa ca réussite, loo ma sa dugg rek am naa ca ndam. Mu wax loolu ci doomam jooju ni am na ci moom yaakaar. Loolu itam daal dinay feeñ ci nam ko terale, ndax bisub sunnaam ba mu yegsee nga xam ni bis bii lañ ko war a sàkkalu tur, booba ñam yu ñuy togg ci dugub ba xew, muy lu mel ni ay sereng mbaa ab laax mbaa ay tay cere. Waaye moom Cheikh Abdoul Ahad dey lépp lu ñu def ci bisam boobee ci ceeb lañ ko def, te booba ceeb tumuranke na lool. Sëñ Tuubaa teral ko teraanga ju yaatu, tuddee ko tur woo xam ne wii itam melow turam bi moo ko topp ba nëgëni si, muy Abdoul Ahad. Ca la ko jiitu xamuñu ci sunu réew yi kenn ku mas a tudd noonu muy Abdoul Ahad. Moo tax daana wax ni man Abdoul Ahad mii duma jaamu ku dul Yàlla te duma jaamu ku dul Yàlla. Jaamub Yàlla rek lay doon te Yàlla rek lay jaamu. Mu teel a féeteeg Yàlla lool, ndax féeteeg Yàlla gi mooy ndeyam teel naa dem ba noppi, baayam du doom joo xam ne ji du baay boo xam ne bii jenn doom dana yaatu ci moom, ndax du wuuf doomam, du tungoom doomam, du jàpp ci loxob doomam di doxantoog moom. Du baay boo xam ne bii day bëgg doomam di ko kopp koppal. Loolu moo ko bind wax ko, wax ni mahat mahabbatil muxtaara sayidana xubbil maxaaniya wal ahlina wal walada. Kon Cheikh Abdoul Ahad moom daal di teel a noppalu, féeteeg Yàlla mi ñu ko féetaleel. Melo woowu itam moom la masa làmboo ci ak rawam, muy nii ko Yàlla bindee, tedd gaam ji ak pëstéefam bi ak wayam gi ak dogoom gi ak dëddoom gi ak xam gi li ko war. Loolu la feeñaale, loolu la màggaale, loolu la làquwaale. Bi mu fi nekkee ba mata dal jàng itam, bàyyi ma ko dalal alxuraan, ñaanal leen mook bokkam yu baax ya, Cheikh Abdou Samad ak Cheikh Chouaïbou ak Cheikh Saalihu ak moom ba moom mii, ñoom ñëpp ñuy benn, seen lépp di lenn, ñu di ay tekki tofo rek di maas di kànd. Ñoom la Sëñ Tuubaa dalandoo alxuraan, yebal leen itam, boole leen ak nijaayam Sëriñ Hamzatu.
Sëriñ Hamzatu, Sëñ Tuubaa xamal ko ne ko maa ngi lay jox samay doom, waaye di say doom itam, ndax ñii bu ma dee seen baay itam yaay seen nijaay. Sa baay joxoon ma la, ma def ci yow la ma def ci yow lépp. Joxuma la ko ngir ak bokk, joxuma la sa doom yi ngir ak bokk, ngir jur gi nga leen jur. Dama la ko jox ngir li nga jaar ci samay loxo, ma def ci yow li ma war a def ci yow, bëgg nga defal ma ko ci sama doom yi. Joxuma la ko ak bokk, ndax ku ne xam na ne xarqul aadati bi tarkil aadati, xar baax ngi tàmbalee ci bàyyi aada. Kon joxuma la say jarbaat, samay doom laa la jox, bëgg nga defal ma ci li ma def ci yow, muy alxuraan ju rafet ak yar bu rafet ak lislaam ju rafet. Sëñ Abdul Ahad Mbàkke toxoo kon ci loxoy baayam bu baax boobee, tàbbi ci loxoy nijaayam. Loolu itam donn na ko Sëñ Tuubaa, nuru ko ko, ndax Sëñ Tuubaa bi mu matee dal jàng itam, baayam a ko jox nijaayam muy Sëñ Busoobe mi bokk ak ndeyam ndey ak baay. Kookee jox ko Tafsir Mbàkke Ndumbe, nijaayam, muy maamam, muy càmmiñal Soxna Astawaalo, ni ko Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana waxe ci Irwaahu Nadim. Mu nekk ci diggante bokkam yooyu. Loolu it nur na ko Sëñ Tuubaa, muy jëggaanewul lu baax fenn. Diggante fii mu juddoo, ndeyam yi ak baayam rek, ay nijaayam, fi la jaar ba mel ni mu mel. Te loolu Sëñ Tuubaa wax ni wëndeelu may wër àdduna door a mel ni ma mel. Bi ma Yàlla namee def géej itam, ay géej ma jur, fi ma feeñe rek fi laa feese. Loolu la Sëñ Tuubaa wax: tawajjuhi lilazi yu'lil maqaama bila ijaalatin li jihaadi shaami wa siini. Nekkuma di wëndeelu ci réew yi, fu ma dégg lu baax dem fa, dama feeñe ci lu baax, ci diggante ñu baax ñoo xam ne ñii lépp lu jaam war a xam ci moroomum jaamam rek, fekk naa ko ci li ma wër ak ci ñi ma jur ba mel ni ma bëgg lépp. Bind na alxuraan ci nekkuk baayam, waaye kaamil ba Cheikh Moustapha la ko jox, Cheikh Moustapha la ko jox, ndax booba fekk na mooy ci mujjug nekkuk Sëñ Touba ci zahir, te booba ñoom ñi ngi fii ci Touba di fi jàng, sëriñ bi nekk Njaaréem. Waaye Yàlla àtte na, bind na kaamil ci nekkuk Sëñ Touba. Cheikh Abdoul Ahad moomu Yàlla defaloon ko ci bi mu tolloo ci jàng lu jafe, waaye loolu bàyyi ma ko taw féexal, ndax mel na ni dafa yéex a wax, yéex a wax googi topp ko ba mel ni xel mi ci njëlbéen taxu ko woon a neex lool. Waaye Sëriñ Tuubaa moo dindi kaala ga daan jiitu ci boppam, ndax daana kaala lu man ñetti kaala, waaye kaala ga mu jiital ci boppam moom la sëñ bi dindi, defal ko ko mbubb. Ñun na dagg nijaayam Sëñ Amsatu daggal ko ci ak ñaawal, ñu defal ko ci mbubbum xar sànni, mu di ko jiital ci yaramam. Sëñ Tuubaa it am lu mu yàbbee ci biir gémmiñam, leel ko ko ci loxoom, mu sex ko. Loolee def na ci moom lépp loo xam ne lii lu nit war a xam la. Bu ko xoolee xam ko, te bu ko gisee dootu ko fàtte, lu mu mas a xam dootu ko fàtte, muy gaaw a mokkal ak dul fàtte. Lu mu jàng itam da koo wattu, lépp lu mu mas a xam rek da koo këru, da ko parkëru. Ak xel mu yaatu moo xam ne bii, ak dënn bu yaatu boo xam ne bii, ak mën a mokkal, loolu Yàlla defal ko ci muy xaasam. Sëñ Tuubaa wax ni: allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin Abdul Hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bi jaahihi xaqli waahiyan za fahmin jadid. Ñaan googu Sëñ Tuubaa ñaan ci Muxaddamatul Xidma, Yàlla defaloon na ko Sëñ Abdul Ahad Mbàkke, muy sadrun waayun ba noppi di za fahmin jadidin, zu fahmin jadidin, dënn bu yaatu te mën a wattu te mën a mokkal te du fàtte. Loolu feeñ na ci ku gis nii muy def alxuraan. Bu dee nose aaya yi, day mel ni ku périkurus. Lépp lu mu soxla ci alxuraan day mel ni aaya jooje day taxaw ci kanamam. Bi mu jàngee alxuraan ba alxuraanam mel noonu, ra tax loolu yéwén lool, mu jekku alxuraan, peeg ko xeeti xam-xam yi nga xam ne ñooy xam-xam yi yéwénal diine yépp itam mu mokkal ko, jàng ko. Xam-xam yi nga xam ni mooy xaqliyaat yi ak naqliyaat yi yépp it mu xam ko. Sëñ Amsatu boole ci di leen xamal ak taalibe, di leen xamal Sëñ Tuubaa, di leen wan Sëñ Tuubaa lam ci xam te fekke ko te gis ko, mu di leen ko nettali, ak nijaay yu baax yi nga xam ne ñoo ko saytu ba Cheikh Abdoul Ahad ci biir Nekk gi mu nekk ak i magam ak i rakkam, mu teel a ràññiku lool, ñu teel koo xam lool, teel koo bàyyi xel. Cheikh Abdoul Ahad mënul woon a ñàkk a mel nii mu mel, ndax bi mu tolloo ci war fasi bant rek ci zaahir, bàyyi tax bu mas a am, magam ju mas a gis, nijaayam ju mu doon, mbokkam mu mu doon, boo ko gisee rek li nga koy jëkk a fàttali mooy: "Ah, sëñ Abdou, na nga góorgóorlu de, yow de sa baay ba amoon na ci yow yaakaar, ndax moo nu ko wax." Loolee nag sëñ Abdoul Ahad teel koo dégg, di ko dégg, denc ko fa gën a sori ci xolam, fas yéene sàmm yaari àq ci sëñ Tuubaa, muy njureel gi mu ko jur ak yaakaar jooju mu amoon ci moom. Loolu defoon ci moom aw melokaan woo xam ne wi musta fo, musta kaf, musta léggan, bariw, amul mbóosóor, du lekk ba regg, du nelaw ba màndi, du yàgg ci jataay, doon jëmm joo xam ji yaakaari sëñ Tuubaa jooju mu amoon ci moom, naka jekk jëmm la mas a def rek di taxaw ci kanam fu mu toll rek. Loolee lay gis, loolee lay xalaat, nu mu war a mën a fayee àq ju toll noonu ak nu mu mën a remplir mission bu toll ni que ñëpp yaakaar, ku mu am ci yow yaakaar noo war a mel. Loolu moo tax mu sàmm digganteem ak boroomam ba doon jaam bu wér, bëgg Yàlla lool, bëgg alxuraan lool, fonk diine lool, nangoo jaamu Yàlla lool, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fonk sunnaam, bañ biddaa, bañ mboosóor, bañ lu bon, bëgg ab jullit, bëgg ay bokkam, bëgg lislaam, xam yu baax yépp la ca gën. Mu fas yéene ràngoo yooyu. Loolu moo tax bi mu fi nekkee ak i magam ak i rakkam, lu toll ni ñi mu mag, mag ko ci yoonu sëñ bi itam, ndax li ko tàmbalee ci sëriñ Mouhamadou Moustapha ci góor ñi, ak Cheikh Mouhamadul Fadal, ak Cheikh Mouhamadul Lamine, Cheikh Mouhamadul Bachir, Cheikh Abdullahi, Cheikh Ibrahim, ñooñu ñoo di ay magam. Waaye li ko tàmbalee ci Cheikh Abdou Samad, Cheikh Chouaïbou, Cheikh Salihu, Cheikh Abdoul Khadir, Cheikh Abdou Samad, Cheikh Salihu, Cheikh Souhaïbou, Cheikh Mouhamadul Mourtada ak ña dem, ñooñu ñëpp muy seen mag, nga xam ne ci digg bi la nekkoon. Ñu bari mag ko ci, mu mag ci ñu bari, waaye ñi mu mag itam li ci ëpp dafa maaseek ñoom, ñi ay weer la magaateek ñoom, ñi am at wala yu mel noonu, waaye ñëpp a ko bàyyi woon xel. Nangoo naa ci ko ma ay waxam doy, mu ni sëriñ Abdoul Ahad Mbacké de meloom wi mu mel, ay bokkam teel nañ koo xam ci moom. Ndax bi nga xamante ni bii toll na ci jeqee, war a toll ci 18 at jëm kaw tuuti, sëriñ Modou Moustapha Mbacké mi nga xam ne booba mooy taaw Bàmba ji, mag ñëpp, yilif ñëpp, mel na mu mel, ñëpp doyloo ko ci lépp, daana ko bàyyi xel. Lépp loo xam ne lii lu mu daan soxla xalaat la wala opinion, daana ci laaj sëñ Abdoul Ahad lu mu ci xalaat, ndax Yàlla daf ko mës a xamal xaqibatul umur. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, lépp loo ko ba sa wax bu ne tekk wax la loola fa muy mujj. Yàlla xamaloon na ko lu mel noonu. Ay waxam itam megam yépp di ko bàyyi xel, ba sëñ Modou Moustapha daana soxlaa xam lan mooy opinion ci nangam. Bu ko bëggee bàyyee boppam itam, sëñ Abdoul Ahad daana ko, sëñ Modou Moustapha daana ko digal: "Abdou, wax ma rek li nga ci xalaat, wax ma ko." Bu ko defee loola dana tax ba honnêtement daana ko wax lu mu doon la mu ci xalaat. Naka noonu bokkam yépp. Loolu Cheikh Saliou Mbacké moo ko wax ci sëñ Abdoul Ahad. Dana wax ne moom de teel nañoo bàyyi xel xalaatam ci mépp mbir mu mën a doon. Kenn ku ne doyloo nga woon ci lépp lu mu la xalaatal, te booba de rawee na lool. Loolu Yàlla xaasama woon. Lu mu mas a doon rek am na ci xaqibatul umur, xam na mbir mi fa muy mujj. Monsieur su ko defee rek benn mbokk mus ta bëgg dara. Bi nga xamante ni bii sëriñ bi dem na ama wam sa Chine mu 1927, la nga xam ni yoona ko ko jox ci trois à la trois sihil xëy ci li mu war a doon ne ci sëñ Touba, te loolee ñu tegoon ko ci loxol nijaayam sëriñ Mbàkke Jaxate, nga xam ni wàlla ma ci li fi sëñ Touba bàyyi ci luy nuru tarika alali àdduna wala lu mu mën a doon, nga xam ne lii xàqama wàlla ma ci alali sëñ Touba. Ba mu demee ba yegg ci sanata taklif, bay majeur, ba xam ne léegi responsable na ci alalam, dafa tàllal loxoom nijaayam ni ko: "La ma amoon ci sama àqi baay, teg ko ci sama loxo bi." Nijaayam def noonu, mu jël lépp, lépp lu ma amee woon ci baayam, teg ko ci loxol sëriñ Moodu Musaa Mbàkke magam, ne ko: "Lii maa la ko jox ci sama teeg bakkan, looy defal sëñ Tuubaa defal ma ko ci." Kon kooku teel naa xam ni sëriñ bi doon doomam rekk du doy, waaye da ngay wëlbatiku jaayanteeg moom, liggéeyal ko, sàkku ngërëmam ni ko ñëpp defee. Te loolu waxaat na ko sax ci aw làmmiñam.
Nun day ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def. Bi nu ko defee Sëñ Tuubaa nag dafa am sabab. Sabab si moo di Sëñ Tuubaa ba mu ne ñokket dafa daal di wane xalaatam, la mu bëgg a def ak fa mu bëgg a jëm. La mu jëkk a wax moo di: "Sahidtu anna Allaha rabbul xalqi wa anna Ahmada rasulul xaqi." Seere naa ne Yàlla rek moo moom bindeef yépp, seere naa ne yonente bi it mooy ki ñu yónni ci dëgg. Loolu ñu daal di xam kii ne jàpp na ne Yàllaay buur, jàpp na ne yonente bi mooy ndawam. Mu daal ci teg ne: "Dallani Yàllaahu ala Muhammadi wa xaadani Muhammadu li samadi." Yàlla tegtal na ma yonente bi, yonente bi fab na ma jëme ma ci Yàlla. Ñu daal di xam ko ne kooku Yàlla ak yonente bi rek lay nekk seen diggante, boolewul ci leneen.
Am na bis boo xam dee na doom ju mas a am sukk nga fi kanamam, def ni ko taalibe yëpp defee, jaay sa njureel gi jënde ko ak taalibe, mu la digal la taalibe yi def nga di ko def, di la tere la taalibe yi bàyyi nga di ko bàyyi. Loolu wax na ko ci làmmiñam moom. Loolu teel na koo xam, teel na koo def loolu. Fas yéene nag góorgóorlu ci lépp luy waa ak cëriñ. Ba mu jàngee alxuraan, alxuraan mokkal ko, dégg ko, dégg diine itam, diggante naxu, diggante tawxiid ak fiq ak tasawuf ak ulumul xawmi, muy ulumul asliyati, xaqliyaat yi ak naqliyaat yi, jàng naxu mokkal ko, jàng arut, jàng bayaan, jàng sarf, jàng balaaxa, dégg luxa, am ilmu nafsi. Sëñ Mourou Moustapha tàggat ko, tarbiya ko ba mu man lépp lu góor di man, lépp lu war a xam mu xam ko. Dafa daldi futtiku nag, fas yéene jàkkaarloog jafe-jafe yi àdduna, muy lépp luy tax nit a baax, muy teel a samp ay daara, am ay machaakir, wut ay bayukaay, doon liggéeykat boo xam ne bii naka jekk jàmbaar la, di liggéey, di fàggu lu lew, di wut ay daara, musta bàyyi boppam ak kenn. Naka jekk nit la koo xam ne kii ku dul Yàlla boromam doo Sëñ Tuubaa moo la mas a gën ci boppam. Loolu ma wax ci teel a am jom, ci 18 atam rek, moom Cheikh Abdoul Ahad ci la sanc daaraam ju jëkk, muy kàdd balloo ji 1932, sanc Gelogel, sanc Kolobaan, sanc Baddeen diggante 1935 ak 1936, sanc Bayti Ja 1954, sanc Mbadiane ak Touba Belel ci ak xilaafatoom. Fu mu fi mas a sanc itam, liggéey rek la fa daa def ak jaamu Yàlla ak tarbiya mbooloo mi ko Sëñ Touba booleel. Doon jàmbaar joo xam ne ji waxam ak jëfam dafa mas a nuroo naka jekk. Bi muy tuuti ci zaahir rek la incarné Sëñ Touba, nuru Sëñ Touba, xeñtu Sëñ Touba, bëgg Sëñ Touba, bëgg lu baax, teg mbiram ci yoon lool. Daana wax wax joo xam ne ji itam ñëpp xameloon nañ ko ko. Daana wax ni: "Man Abdou dey, diggante def ak bàyyi koo ca gis du man. Damay def mbaa ma bàyyi, waaye du defantu, du sëndamlu, du wajaglu, du xiinal, du niiral, du dënniirlu itam." Ku xamoon responsabilité la, ku ko dangoon a assumer la. Daana wax ni juróom yii dey, kenn ku nekk li baax ci yow ci nit la gën. Daana wax ni am tudd mat rekk ci baax, waaye li mat di baax baax ci mu tudd ci nit la gën. Cheikh Abdoul Ahad daana wax ni am ndox tey rekk ci gën, waaye li tey di baax baax ci am ndox ci nit la gën. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daana wax ni aw yoon jub rekk ci gën, te li jub di baax baax ci aw yoon ci nit la gën. Daana wax ni am soow way rekk ci gën, waaye way de ci nit la gën. Daana wax ni am tudd mat rekk ci baax, waaye li mat di baax baax ci am tudd ci nit la gën. Cheikh Abdoul Ahad daana wax ni diggante def ak bàyyi koo ca gis du man. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nuru woon na Sëñ Touba lu mbir rëy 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 ak lu mbir lëj lëj, da koy lijjantee xel mu teey ak xel mu dal. Doonoon na jëmm joo xam ne ji musta am complexe ci dara, musta am itam, musta nës nësal, musta wax lu mu gëmul itam.
Lépp loo xam ni du lu mën a wéy itam, ca saasa la koy daal di dindi ci boppam. Moo tax daana wax ni su ma juumee, ñëpp danañ juum. Daana wax ni di yëg, xamal naa sama bopp ni kenn dootuma digal, kenn dootuma tere. Waaye loolu nag du ma tax a ñàkk kilifa, ndax bi ma xamee ni amatuma ci sama kanam mag joo xam ne jii wala kilifa goo xam ne jii deeti na ma digal mbaa mu di ma tere, te lu ma defati ñu jàpp ni ndigal la, lu ma waxati ñu defe jàpp ni mooy yoon, fas naa yéene jël téere bi Yàlla bii di kitaabullaahi teg ko fi sama kanam, lu ma digal ma def ko, digal leen ko, lu ma tere ma woon ko ginnaaw, tere leen ko. Kooku noonu la mel. Am na ku ko ma sa wax ni ko: "Mbàkke, man de damaa gént gént ku ma jaaxal biig." Mu ne ko: "Nu mu demee?" Mu ne ko: "Man de damaa gént rey nit." Mu ne ko: "Maara day taali." Aha. Mu ne ko: "Ah, man kay Mbàkke, booba laa daal di yeewu." Mu ne ko: "Boo nelawaatoon tuuti rek da nga daal di gént tàbbi ca kaso ba de. Boo nelawaatoon tuuti rek da nga daal di tàbbi ca kaso ba ci gént gi." Kon kooku xam na ni gént ak réalité ak lu mën a doon, nekk ci yoon rek a baax. Loolu moo tax ku amoon solo la, ku xamoon fa muy teg tànkam la, ku amoon xëyba la. Doonoon na jëmm joo xam ne ji nekk na fi ba jóge fi, saay-saay musu koo ñeme, ab yéefar musu koo ñeme. Loolu Yàlla doon def na ko mu donn ko baayam, muy borom xëyba, muy jëmm joo xam ne ji, te loolu Yàlla warlu na ko képp ku gëm Yàlla. Fa iza qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna lazina laa yuminuuna bil axirati hijaban masturan. Yàlla nee na ku gëm Yàlla, gëm alquran, Yàlla sunu borom dana la wuutal kiiraay lu tal sa digganteeg naafiq yi ak ku gëmul Yàlla. Waaye loolu Yàlla defaloon na ko ko. Loo ko gën a miin di ko gën a bëgg, di ko gën a sopp, danga dem ba dootu mën a teqli koog moom. Waaye nag kenn du ko ñaaj mukk, kenn du ko miin mukk, kenn du ko miis mukk. Ndax kenn ku nekk, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daana wax ni yoon wañ la yabe, yaa ko xàllal sa bopp ba mu yegg si fi yow. Ba ku ca jaar yoon, nit ku ne, ku ñu yab ku ne, yoon wa ñu jaar ba yeb la, yaa ko xàllal sa bopp. Daana wax ni man Abdou bañuma ku ma xeeb, waaye nanguwuma ku ma yab. Ndax nit ki lañ ko yabe ci jëfam lay doon ak waxam la. Nee na bañuma ku ma xeeb de, waaye nanguwuma kenn ku ma yab. Képp ku mas a séqal mbir, lu mas a doon ci àdduna, jaamloo na la, soppiku nga ab jaamam. Ndax dana la ca wan ngor goo xam ne gii ak mat goo xam ne gii ak doxalin woo xam ne su fekkee teraanga la, su la teralee rek nga daal di soppiku abidan lahu, ak daal di soppiku ab jar-jaram. Xam teraanga lool te man ko lool, man gan, man ay dëkkam, bëgg ay bokkam lool. Nekk na fi ba jóge fi, amul lenn lu mas a féetale boppam, jagool ko boppam. Xilaafatoom gi itam, 21 at yi nga xam ne moom la wuutu Sëñ Tuubaa, mus cee xajal doom, mus cee xajalub jarbaat, musu koo faye bor, musu koo jënde aw tagg. Naka jekk lu mu ciy defit da ciy seet ak Yàlla ji. Daana faral di wax ni nangam laa am sama nawet, sama liggéeyu bi ren nangam la, def naa ko ci nangam, lu ma waay jox ma defal la ko ci. Lu mas musul ni fu liggéey bi toll, musul ni indi leen. Lu mas di laaj itam, fekk na mu laltaaye ko jëfi boppam ak ñaqu boppam ak liggéeyam, moo ki daaraam ak i dongoom. Lu mu mas a def rek moo ci jiitu, lu mas a santaane moo ci jiitu. Loolu moo doon aw doxalinam. Lépp loo xam ne mas na koo dikkal ci teraanga itam, bokk na ko bokkam yépp, ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa, rijaalan wa niswaanan. Moo tax ñoom ñëpp a ko bëggoon, ñoom ñëpp a ko gërëmoon, ñoom ñëpp doon ñaan Yàlla mu yàgg fi. Ci jamonoom ci la soppi xarkanu dëkk bii di Touba, ba ma wax dëkk bi mu fekki dëkk yu mag yépp, def fi mbooleem loo xam ne lii lu mu yéene woon la te Sëñ Tuubaa doon ko ñaan Yàlla ci dëkkam bii. Ci jamonoom ci la mettre ci la def loolu en réalisation, def ko muy lu ñu mën a teg loxo, xam ne lii Sëñ Tuubaa ñaanoon na ko, mi ngi nii. Loolu mën naa am, dinañ ci dikk. Cheikh Abdoul Ahad ak xilaafatoom, da ngay xool fi mu fekk xilaafatu Cheikhul Xadim, boobu fekk na magam Alhaaji Fadilu Mbakke, muy saani xulafa, yàlla na nu Yàlla tas ci barkeem te dolli ay leeram, yilif Tuubaa 23 at yoo xam ne yii Yàlla defal ko mu fees dell jamono, fees dell xol yi, fees dell àdduna. Yàlla sun borom may ko mu maf ñaandu jamono, lépp déggal ko, lépp wommatu ànd ak moom, moom Sëriñ Falilu. Lu ma sa wax Yàlla def ko. Nawet yi barkeel, réew mi naat, nit ñi itam mu béexeex, mu xépptal leen ci lu ci waay nekk rek, mu far la ca, ànd ca ak yow, waaye di wax ne: "Ah, man de maam laa, waaye bàyyi ngi ñëw, baay bi war a yar, war a jubbanti, mi ngi ñëw." Bi ñëpp àndee xam Sëñ Tuubaa, gëm Sëñ Tuubaa nag, Mu daal di jël lenge yi jox ko Alaaji Fàllu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Booba mi ngi ci 54 at. Ndax boo seetee diggante Sëriñ Fadilu Mbacké ak Cheikh Abdoul Ahad li fi dox, magam yu bari nga xam ni Yàlla suñu Borom jël na leen ba bi mu fi jógee moom Sëñ Fàllu, booba Cheikh Abdoul Ahad rek moo sës ci moom, te mu mag ko lu bari, magee ko lu bari. Ndax ci zahir soxna Mareem moom ma doon wax mu yaay Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ku ne xam ne ni Sëñ Fàlloo ko mag. Kon nga doon sa mag joo xam ne ji moo mag sa waajuru jigéen, waxuma la yow, nga xam ni sa lépp ci seen kanam la mook Cheikh Moustapha. Waaye bi mu fi jógee boobu moo sës rëkk ci moom, doon xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci 53 at. Loolu doon tawféexam joo xam ji lu yéeme la, ndax 53 at yi ñeent yi Sëñ Abdoul Ahad am lépp ci souffrance la ko am, ak ne ci biti, xam coono, xam xiif, xam mar, dox fu ne, dem fu ne, wër réew mi, xam nit ñi, xam seeni, xam lépp ba xëy toog. Moo tax daana wax ni 53 at am naa ko ci biti, kon toog gi ma toog ci biir teewul ma xam li ci biti. Ñaareel ba itam booba beneen courant de révolution am dugg àdduna daj fépp, muy lu ñuy wax multipartisme, muy parti politique yi tàmbali di am ay wujj. Multipartisme daa tàmbalee am ci àdduna bépp. Nguur yu jëkk yi ñi jeex nañu, ñi ay guerre civile, ay coup d'état militaire ak yu bari am ci yenn réew ba daal multipartisme tàmbalee xew, nga xam ne régime yi fi nekkoon tàmbalee soppiku. Loolu ñuy wax liberté de presse et d'expression itam tàmbalee xew, muy lu neex waay wax, lu waay am xalaat sañ koo wax mbaa nga sañ koo bind. Am leneen lu xew itam, muy démocratie tàmbalee dugg ci réew yi, nga xam ni da ngay am sañ-sañu mbir mu ne nga di ko defee na nga ko gisee, moom sa bopp, sañ a soppandiku kemtalaayal na nga ko gisee wala na nga ko sentire. Loolu lépp tàmbalee xew. Loolu lu ci nekk nag doon lu war a mën a gàllankoor lislaam, doon lu war a tere li muy bon bon ci nit, ci murit la gën a bon. Ci waxtu woowu ci la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké doon xalifatul Xadim. Yàlla may ko mu doon garde-fou ci yooyu yëpp. Lu bare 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 bari nguuru nit ku ñuul jeex, ñu weex ñi jeex, nit ñu ñuul ñi tàmbalee falu, boole seen aada yi nit ku ñuul ak gaaw a bew gi ci nit ku ñuul ak gaaw a soppiku gi ci nit ku ñuul ak gàtt suux gi ci nit ku ñuul. Loolu lépp tàmbalee xew. Tubaab yu ñuul yi tàmbalee falu ci réew yi. Loolu du doon jamono Cheikh Abdoul Ahad. Waaye loolu lépp Yàlla may ko mu man koo amortir, man koo gérer, man koo faj. Lam njëkk a def ci dëkkam bii di dëkku baayam mooy xam ne Sëñ Tubaa ñaan na fi ay xéewal ba noppi, te loolee Sëñ Tubaa ñaan dara du ko tee yegsi, te lenn rek mën a contrecarrer xéewal, lenn rek mën a dëpp ay xéewal, lenn rek mën a tee xéewal du am, muy ak mooy Yàlla ak ñàkk sant ak bew. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké fas yéene taxaw temm ci dëkk bii, lépp lu neexul Yàlla, neexul yonent bi, neexul Sëñ Tubaa mu jóg fi. Loolee lu ne dégg na ko ci jamono yi muy tere fii tux, di fi tere naan sàngara. Booba dëkki arab yi ak dëkki naar yi bàyyiwuma benn dëkk. Booba loola dafa wulee ñaay, lu neex waay def. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké fas yéene dëkk bii kenn du fi jaay sàngara, kenn du fi naan sàngara. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké fas yéene dëkk bii di Touba kenn dootu fi tux cigarette, muy shurbu doxaan wa shurbul xamr, kenn dootu ko def ci dëkk bi. Loolee lu ne dégg na ko ci. Waaye tey ñuy dem xam ne doomi Sëñ Touba lu mu def na la, lu mu wax ni la, te lu mu wéet wéet ci dëgg incha allahu moom la Yàllay àndal. Ba yàgg ñu tere ko. Te bu jëkkoon booy dugg avion dañ lay laaj fa ngay daggee bi lañ lay laaj da nga tux am doo tux. Boo nee danaa tux, ñu wutal la classe fumeur, nga dend ak ñay tux cigarette. Fu neex waay tuxe. Waaye ñu dem ba occidentaux yi seen bopp tere ko seen place publique yi, tere ko seen avion yi, tere ko seen bar bi daje yi, ba fu mujj képp kuy mbañ mu rus mbaa nga bëgg lu baax nga far ko bàyyi. Nga xam ne bu jëkkoon complexe képp ci dugal nit ñi, ñu dem ba tey jii ku koy def da nga koy nëbb biir aéroport yeeg fu waay nekk, kenn sañatu la tux fu la neex. Te loolu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ko jëkk créé, muy une ville sans tabac, une vie sans tabac. Mu tere fi mooy Yàlla manifeste goo xam ne gii da nga koy def, ay tëgg ak ay fecc ak ay sabar ak loolu lépp mu tere ko ci dëkkam bi. Loolu Yàlla far ko ci, taalibe yi far ko ci, ñi bëgg lu baax far ko ci, ba dëkk bi képp mooy benn dëkk ci àdduna boo xam ne bii mën ngaa tàmbalee fa nga dëkk di dox ba génn Touba, doo gis mukk kenn koy mooy Yàlla ci njéeméer di ko def Ñëpp di ci teg seen bët. Waxuma ni kuy mooy Yàlla du fi dëkk de, waxuma ni kuy mooy Yàlla du fi nekk, waaye doo ko def mukk kenn teg ci bëtam, kenn du fi sol lu bon. Mu fas yéene génne fi loolu. Te Sëñ Tuubaa moo wax ni an ni'matu in shukirat qarrat wa in kufirat farrat. Nee na xéewal day boo ko sant, boo santee rek mu sax, boo weddee rek mu toxu. Te sant xéewal mooy def la la boroom xéewal ga digal te bàyyi la boroom téere xéewal ga santaane tere. Te loolu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko def ci dëkk bi. Ba Tuubaa gi ngay gis gone gu juddu ba am 30 at musta fab cigarette sax ko ci gémmiñam, musta naan sàngara, musu koo foye. Doo fi gis mukk itam, dégg nga, yenn caaxaan yu sew yi mel ni ay carte ak ay yooyu yëpp doo ko fi gis. Loolu moo ko fi def. Mu jël téereb Sëriñ Tuubaa bi ñu wax Matlabul Fawzayni, nga xam ne mooy carnet de bord am, lépp lu Sëriñ Tuubaa bëgg ci dëkk bii ci téere boobu la ko ñaan Yàlla, mu teg ko ci kanam, di ko def par tomb par tomb, lu ci nekk mu fas yéene bay aw làccam. Te moom dafa waxoon ni dinaa sàkku ngërëmal Yàlla ci juróomam yi li Sëñ Tuubaa boole takkee, muy nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wa di'atu abad. Dinaa wut ngërëmal Yàlla ci dëkkam bi ak ci doomam yi ak ci taalibeem yi ak ci téereem yi ak ci jumaam ji. Fas naa ci yéene sàkku ngërëmal Yàlla. Loolee lam ci jëkk a kile muy dëkk bi mus dëkk bi lim ci jëkk a def mooy def ko muy booba communauté rurale la woon, waaye muy communauté rurale bi gën a rëy ci Sénégal, muy communauté rurale boo xam ne bii mi ngi tàmbalee diggante Tindoo dik sëñ Modou Moustapha ak Ndindik Cheikh Mouhamadou Fadal ak Nayde ba Daaru Karim ak sëñ Massamba ba Bakkura ba Keere Ndaw ba Ndaween ba Daaru Rahmaanu Cheikh Abdoulahi ak Touba Fallu Cheikh Ibra Fall ba Sam Fall ba Touba Bogo ba Kayel, fenn fu ci nekk mu boole ko Touba Mosquée muy benn communauté rurale. Mu def fi 60 forage ak benn, gas ko fi, ànd ko ki nga xam ne booba jamono yooyu moom la Yàlla dénk réew mi, muy 60 forage ak benn, te booba Touba ñàkk na ndox lool. Mu def ko communauté rurale bi ëpp ci Sénégal, def fi 60 forage ak benn yoo xam ne yi fukki yëpp a ngi ci biir Touba ca yooyu jamono. Mu def fi 120 kilomètre d'électricité moom Cheikh Abdoul Ahad, def fi ab poste de santé, def fi ab dispensaire, def fi brigade gendarmerie boo xam ne bii brigade spéciale la, nga xam ni ñi fi nekk ak ki leen yilif lépp ci ndigalal sëriñ bi ci la ñuy tënku, di ci dox, di ci wax. Loolu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko def. Fas yéene dëkk bi am kaaraange, nga xam ni képp koo xam ni kii buñ la digalee nga def, buñ la teree nga bàyyi, mu doon sa kilifa. Koo xam ni kii dañuy weñ sa loxo nag, mu boole la ak buur, ñooña di la digal di la tere, boo jàddee ñu yar la. Loolu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko fi def ba dëkk bi moom fi kàddu, ndax benn farixun fi jannati wa farixun fa sair, da ngay bokk ci ñi ndigal di defloo wala nga bokk ci ñi buur di defloo rek. Waaye fas na yéene képp ku fi nekk rek da nga tënku ci ndigal. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké def ci dëkk bi périphérie, muy tëli boo xam ne bii da koo wër ndombo, nga xam ni foo bëgg a génn ci quartier Touba yi mën ngaa topp périphérie bi ba tolloog foofa nga génn. Mu daal di soppi xar kanamu dëkk bi ak jumaa ji ak waa Touba. Wa ajjil xuruji min huyubi jamiha wa anasir fi seytaana, wa ajjil xuruji min huyubi jamiaha wa xudni ila Touba wa anis fi jatba. Mu fas yéene bekkoor jóge Touba, mu xiir waa Touba ci liggéey, muy liggéey bi nga xam ne wa fi samaa'i rizqukum wa tu'aduna, delloo si mbay, digle ñuy bay. Bu liggéey jotee kenn ku nekk mën ngaa dem bayi, bu noor jotee nga dem fu la neex, waaye nañu bay ndax ku bayut lekk mbay. Digle itam ñu wàññandiku bor yi, tey fàggu aw jiwu lew, di soññe bu baax a baax ci farata Yàlla ji nga xam ne mooy asaka. Daana ci insister bu baax a baax a baax. Daana wax ni kenn ku ne loo mënta ñàkk dee ko fàggul sa bopp, di leen bay li ngeen di dunde, te bu ngeen bayee bu leen ko yàq te di ko denc, tey fàggu aw jiwu ci li ngeen di bay te di ci génne ak Yàlla ji, ndax xam ne loolu rek moo mën a tax mu barkeel. Waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi mu tàmbalee liggéeyal Sëñ Tuubaa ci dëkk bi, mu tàmbalee ko ci jumaa ji. Lam njëkk a def mooy miire jumaa ji. Booba jamono miir ba mu ngi ko coûté 152 millions, 152 millions. Te millions yooya booba 11 million léegi 10 millions yi léegi, 1 million boobu moo ko gën ci barkeel ak loo ci mën a am ak loo ci mën a def ak lu mën a jar. Booba miir bi mu njëkk a miire jumaa ji 152 millions la cooy jamono. Mu daal di ciy teg dindi carreau 2-2 yi nekkoon ci jumaa ji, carreau yu sew yooyu nekkoon ci jumaa ji, daal di fiy def marbre. Loolee 280 millions la, 200 millions ak 80 millions. Loolu moom la jar. 18 fan ci weeru mars 1987, le 18 mars 1987 la defoon déclaration boobu ci fas yéene yokkaat jumaa ji. Jumaa yi Tuubaa ji nga xam ni ba bi ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di yokk, ku ko mas a gis da nga ko yéem, di ko yéem ci taar bi, di ko yéem ci dayo bi, di ko yéem ci lim mën a contenir. Waaye moom ba mu toogee, lim njëkk a def mooy yokk ko, ndax xam ni Sëñ Tuubaa mbooloom day yokk waaye du wàññiku, te ku dolli cere dolli ñeex. Mu fas yéene yokk jumaa ji, wax ni dinaa def ci yokk bi lu toll ni li mën a julli ci biir jumaa ji. Yokk boobee ak yaatalaat jumaa ji ak defaraat barabu Sëriñ Tuubaa bi. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni bëgg Yàlla ak bëgg Rasulullaahi moo tax loxo musta laal xaalis, musta laal wurus. Maddu yadi li xayrihi indi junuun wa madda li xayral xalaali wal funuun. Wax ne man tàllal loxo, sama loxo bi ku dul Yàlla wala nangu ci lu dul Alxuraan, bàkkaar la ci man ak ndof la ci man. Yaddi li muxnin karimin naafi in samadin laa li darahima taati min sulaytini. Waaye ba mu wanee gannaaw àdduna la ko Yàlla defal àdduna muy xarum yaram, moom Sëñ Tuubaa topp ci moom, Yàlla tàggatal ko xeeti alal yépp. Sëñ Abdou Lahad Mbacké fas yéene wane loolu, tax mu yaatalaat jumaa ji, soppiwaat barabu Sëñ Tuubaa bi, defar ko. Loolu tam mi ngi ko coûté 1 milliard 500 millions, 1 milliard ak 100 million. Ca boobee jamono ba mu nee milliard, ñu bari dañoo defoo ni kii day gént wala daa xamul li milliard, ndax booba jamono bi melu na mu war a mel, te booba boroom xaalis yi melaguñu ni léegi. Ngay na lim ay milliardaire ci sa loxo, ci sa baaraami loxo, di ko bank ba mu jeex ci yoonu murit. Waaye booba xaalis ñu ko am bariwul. Waaye dafa wax ni ba mu dajee ci loxoom ba mu mat la wax ni li ma doon laaj mat na. Sëñ Tuubaa mbiram nii rek la demee, Yàlla musta néegi ak bëggam ëllëg. Daal di wax ni daana xëy ni tey la lan ci weer wi, ñu ne ko tey la 27 ci weer wi. Loolu ci Ramadaan la ko Sëñ Tuubaa ëpp lu mu ko daan def. Mu ne bu ma kenn weer wi feeñ ne te joxu leen ma kaamil bi ma leen di binduloo tey. Ñu bindal ko kaamilum 3 fan, mu yegg ci loxoom, mu xool ko, mu mel ni mbindum kenn la te mbooloo koy séddoo, kenn ku ne xam baat ba nga war a yem ak sa moroom war a tàmbalee. Ñu def ko ci diir bu gàtt, jébbal ko kaamil bi. Loolu Cheikh Abdou Lahad moom la wax. Waaye booba Yàlla itam tàggatal ko jamonoom, ndax Cheikh Abdou Lahad Mbacké mbirum xutbaaniyatoom dafa feesoon, dafa feesoon féng, ndax Yàlla bu yabalee ab gawar da koy booleeg ñu mën a santu, ay sant yu mën a santu. Bu yabalee jàmbaar da koy booleeg ay jàmbaar yoo xam ni Yàllaa leen di dimbali, dooleel leen ngir ñu ànd feeñal liggéeyu kii Yàlla teg ci seen kanam. Loolu Sëñ Tuubaa Yàlla da ko, Cheikh Abdou Lahad Yàlla da ko defal bu baax a baax, ndaxte booba buñ naan milliardaire, booba kenn la woon ci Sénégal mbaa ñaar, muy Alhaji Djily Mbaye, muy Cheikh Abdou Alhaji Babacar Kébé Njuga mi nga xam ni murit la, di doomi murit, ay bokkam di ay doomi soxna, muy doomi daara, teel a liggéeyi. Yàlla suñu Borom tàggatal ko wërsëg woo xam ne wii ku ne xam ne lii kéemaanu Sëñ Tuubaa moo ci feeñ. Ndax liy firndeel ni kéemaan la mooy ni Yàlla defoon jëmmam, def ko muy ku mokk, def ko muy ku nooy, ku bëgg lu baax, ku nangoo sàkk lu baax, ku xër ci bëgg lu baax, te lu mu doon mu nekkoo ñàkk ci yoonu Sëñ Tuubaa yi, sàkkoo ko ngërëmal Sëñ Tuubaa, muy Alaaji Babacar Kébé. Moo fi def tëli bii nga xam ne moo jógee ci sow, jógee ci jumaa ji ci sowu bi ba fa tëli bayam, ñu ko tulle tëlim Njuga Kebe. Kenn xamul ba nëgëni sii, ba mu duggee ci biir suuf si ba nëgëni sii, ñaata nit ay xëy di tudd aw turam. Dégg nga, kookee ànd ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké, fas yéene xamal ko ne ko sa alal laa yor, sa alali baay laa yor, lépp loo bëgg wax ma ko, lu ma mën dinaa ko ci def. Jëmmi dëkk bi rek mu am fi juróom-ñetti kër, mu mandargaal juróom-ñetti kër yi àjjana. Te Sëñ Abdou Lahad moo noon dëkk bii di Touba de, Sëriñ Touba nee na ku fi am benn pujub néeg mooy sa seere yowmal xiyaam. Alaaji Babacar am fi juróom-ñetti kër. Ndax ci loolu la yem? Déedéet, defar fi ab tër yi engagé itam, fas yéene décorer barabu Sëñ Touba bi, décorer ko wurus xaay or massif, loo xam ni 3 milliards 700 millions la, 3 milliards ci yooyu jamono Ak 700 millions. Loolu bu doon ci jamono kenn xamul boo ko évaluer tey ñaata la doon ci xaalis. Mu nangul ko sëñ Touba, defal ko sëñ Touba, terale ko sëñ Touba, sant ko sëñ Touba, moom Alaaji Babacar Kebe ànd ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Waaye Yàlla boole Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak ay jàmbaar yoo xam ni dañu di ay ndaw tollu ci seen digg doole, jàng ba am xam-xam. Te ku ne xam na ni jàng tubaab la mu daan def ci nit mooy ñemeloo ko Yàlla, ñemeloo ko bàkkaar, yeewuloo ko yeewu goo xam ne gi jëmul ci sàkku ngërëm wala sàkk lu baax. Waaye ay xale yoo xam ni dañoo jàng, am jom, jàng ba xam lañu jàng ba noppi wan àdduna gannaaw, teel a dëddu àdduna. Duñ seetaan télévision, duñ seetaan làmb, duñ seetaan football. Muy waa Hizbut Tarqiyyah, te booba tuddaguñu noonu, booba daayira des étudiants mourides la ñu tudd. Waaye abréviation seen tur wa rek moo lay xamal ne ñi danañ avancé, ndax dem la, loolu dem la. Daayira des étudiants mourides boo ko boolee mooy dem. Bañ tàmbalee dem ba tey taxawuñu, kanam rek lañ jëm. Ñoom ñooñee ñu ànd ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, soppi daaji xaside yi, di ko jàng na ko mag ñi daan jànge bu jëkkoon. Lépp lu sëñ Abdoul Ahad soxla ci xarala wala entrepreneuriat wala habilité, ñu man ko te déggoog moom, def ko muy seen idole, def ko muy seen baayub xol, di ko nuru ak col, di ko nuru ay waxin ak jëfin ak i dàll, di ko nuru ba saytaane ñemewu leen. Lu ci nit doon doon gone, doon borom pëstéef, boo jógee xam nga fa nga jëm, xam nga fa ngay jaar, xam nga la ngay wuti. Noonee la leen Cheikh Abdoul Ahad Mbacké def, ànd ak ñoom, déggoog ñoom lool. Sëriñ Sambay di borom xam-xam, doon jëmm joo xam ne ji Yàlla boole ko sëñ Abdoul Ahad Mbacké, mu déggoog moom. Téere yi nga xam ne mënees koo ñàkk xam ci ku bëgg a jaamu Yàlla mbaa nga xam sa diine, wala gan gu bàyyi ko ci Afrique wala ci Europe, fu mën a bàyyi ko te bëgg a xam sëñ Touba, téere yi nga xam ni mooy xamle sëñ Touba ak doctrine am, ñu traduire ko en français, traduire ko en anglais. Loola itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Yàlla defal ko ko ci jamonoom. Bi mu jógee ci jumaa ji, dafa daal di song bibliothèque bi. Bi mu jógee ci jumaa ji, daal di song bibliothèque bi, ndax loolu dafa bokkoon ci wasiya yi sëñ Touba yi, li mu bëggoon bu fi bàyyi ko ñu defal ko ko fii fi Touba, muy fu ñuy denc xasaayitam yi, fu ñuy denc alxuraan. Ndax Sëriñ Touba bi mu nekkee njaareem, takkaloon nañ ko fa 313 cases, 300 néegi ñax ak 13, yoo xam ni néeg bu ci nekk ay taabal la fa nekk, ay lal, waaye ay taabal la, lal yoo xam ni day am autouru taabal, ba bu gone gu tollu ci ku jeqewul nga xam ne bu gisee mbind man koo yàq, du ko jot. Lal yooyu Cheikh Aliou Diouf Lambaye la ko sëñ Touba liggéeyloo woon, muy liggéey yu yéeme yéeme yéeme. Ay taabal ñu tegale ko, di ca teg alxuraan ji, di ca teg ay mbàjj leen, di ca sotti laj koloñ, di ca sotti cu, di ko suur. Sëñ Touba moom sàll wetam nga bu ko aajowoo ci suuf wala ci romb jaan lay toog. Waaye taabal yooyee ak lal yooyu yëpp, alxuraan al karim la ko sëñ Touba di sëf ba mu diis, ak matxu rasulullahi, di ko way, di wax: yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa xabla kunta tabibi, anta faqri wa urwati wa huwa faqri wa urwati wa jalisi bi ahadisi zil mazaya al makini, yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa xablu kunta tabibi, di ko suur ca sotti cuuraay. Loole itam bokkoon na ci li mu bëggoon, mooy ñu defal ko ci dëkkam bi jumaa di Touba, defal ko fi itam barab bu ñuy saytoo alxuraan. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daal di song bibliothèque bi. Taax bi mu njëkk a wax ni jëmmi édifice bi, jëmmi tabax bi, booba 200 millions, 225 millions la jar. Wax ni dinaa fi def ni kër xasida alxuraan, xasida goo xam ne gi 200 millions ak 25 lay jar. Def naa genn wàll gi, def naa ci 100 million. Bu sama liggéey yeggee itam, lu ma am danaa ko ca def, lu ma waay jox it ba defal la ko ca. Loolu mooy jëmmi taax bi rek. Bi mu ko tabaxee ba mel noonu tam, mu daal di fay def, mu daal di koy équiper ci lépp loo xam ne lii mooy wàllu matériel sérigraphique ak imprimerie ak reliure ak personnel ba fa nekk. Mu war lu leen lépp ñu di ko saytu. Mu def fa luy tax ñu mën di sotti xasida yi, di ko fa binde, di ko sotti, def fa wàllu imprimerie ak wàllu sérigraphie. Loola bokkul ak 225 millions yi, te booba wax naa leen ni booba 1 million booba moo gën 10 million léegi. Waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yemul ci loolu, mu xeetale xasida yi yi war a ànd yépp, mu boole leen xasida yi fiq yi ak xasida yi xam ne jaamu Yàlla, tasawuf yeeg yooyu yëpp, bokkut ak diiwaani tawasulaat yi ak munaajaat yi ak baxriyaat yi, def ko ay mujalladaat, Xasida yi nga xam ni ay muqayyadaat la, alxuraan la, nga xam ni aayay alxuraan yi lañ ko taalifee, mu ber leen. Xasida yi nga xam ni diwaanu salawaat la, nga xam ni day julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ber leen. Xasida yi bahriyaat yi nga xam ni Sëñ Tuubaa ci tumuranke gi la ko bind ci géej gi, mu ber leen. Waaye xasida yi salawaat yi, diwaanu salawaat yi nga xam ni julli ci Yonent bi rek la, bokkut ak xasida yi nga xam ni, dégg nga, ay wasaaya la ak benn benn xasida, ay ndénkaane la ak i xutba, waaye bokkut ak leetar yi nga xam ni Sëñ Tuubaa bindoon na ko ci kër yi, bind ko kilifa yi, lii di ay dénkaane, lii di ay tontu, lu mel ni Fathul Mannaan fi jawaabi Arrahman, lu mel ni Maftahul Xuyub fi jawaabi Xilina Omar Diop, ak yeneen leetar yi nga xam ne ci kër yi la nekkoon. Lu mu ci mën a jot, récupéré na ko, benn mu jël ko wala mu fab day ba delloo ko borom, waaye recopier ko, ak yi nga xam ne jotuñu koo móol te moom moo ko mokkal. Ndax li ko Yàlla defaloon ci mën a mokkal, kenn xamul nu mu toll. Am na ci xasida yoo xam ni bi mu ko soxlaa, moom moo ko wax rek, moo ko imla, ñu bindaat ko, muulaat ko. Kenn xamul li ma mokkal ci xasida mu toll. Ak i way li ñu way Sëñ Tuubaa, benn muy diwaanul bayaat yi, way naar yi, mu classé ko, sélectionné ko, ñu móol ko, traduire ko en français. Li ci des di ay way yoo xam ni ay waa réew mi, ay bokki taalibe, ay murit saari xam ñoo ko way, nga xam ni gàcceel na way naar yi ci xam-xam ba ca nekk, ak arab ya ca nekk, ak lusoom ba ca nekk, ak bayaan ba ca nekk. Lu mel ni Cheikh diwaanu sëñ Mat Diop Paxa, lu mel ni Cheikh Ibrahima Diop Masar, lu mel ni sëñ Cheikh Abdou Karim Samba Diarra Mbaye, li ñu way ci arab ak wolof, lu mel ni sëñ Aboubacrine Jaxate, dégg nga, ku mel ni sëñ Mor Joojo Fall, ak ñu ma xamul sax, way yoo xam ne yii way yu tumuranke la, ñii way ko ci arab, ñii way ko ci alaf. Loolu lépp Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dajaleel ko sëñ Touba. Waaye nag ak mbind alxuraan, alxuraan yoo xam ne ji ña leen doon bind, ñii sëñ Touba ñoo jur seen ndey, ñii sëñ Touba jur seen baay, ñu di ay doomi yoon wi, di ay doomi seex mbaa ay doomi kilifa, ñii di ay doomi mbokkam, ñii di ay doomi jigéenam, ñu ci baree bari mu sant leen ñu bindal sëñ Touba ay kaamil. Muy koo xam ne kii kaamil bii ñu bind, borom Touba gii la juddoo, fi la ndeyam juddoo, fi la baayam juddoo, mu yaroo Touba, jànge Touba bu mokkal alxuraan, bind fi kaamil bii, kenn xamul nu mu toll. Ci ñi sant Jaxate, ñi sant Mbàkke, ñi sant Jóob, ñi sant Jeng, ñi sant Njaay, seex bu ne, kër gu ne, waaye la ci ëpp mooy njabootu sëñ Touba gi, sëtam yi, ku mel ni Cheikh Mouhamadul Habib, ku mel ni sëñ Abdoul Ahad Mbàkke, ku mel ni sëñ Mahmoudan doom, ak ñu baree baree bare ci njabootam, kenn xamul nu mu toll. Gone ku ko ci mas a jox alxuraan tey doom, mu teral la, wutal la foo dëkk, ajal la Màkka, dencal la soxna, nga sapp kër. Ñëpp daal di sawar ci topp loolu. Booba loolu rek la ñu kile. Nga xam ni collecté na fii 60 000 exemplaires, 60 000 kaamil alxuraan yoo xam ne yii kaamil bu ci nekk dañ ko reproduire nangami yoon, waaye ka ko bind mi ngi ci Touba gii, di doomi taalibe, di doomi murit, baayam di njabo bokk ci seexi sëñ Touba yi wala ci doomi sëñ Touba yi yu góor wala yu jigéen. Loolu lépp Cheikh Abdoul Ahad Mbacké liggéeyal ko xam-xam, liggéeyal ko Sëriñ Touba, liggéeyal ko ci xasaay yi, liggéeyal ko alxuraan, moo nekk fii ci penkom bi, waaye Yàlla fay na ko. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké day dafa mas a wax ni sun borom de wa huwa ganiyyun ankum jooju mu wax feeñ na ci lépp lu waay di masal defal Yàlla. Toolub Yàlla bi ku ci mas di xëy mbaa nga di ci gont ba am ci jaag boo xam ne bi yaa ko moom, wala àndaar joo xam ne yaa ko moom, Yàlla du def dara lu dellu ca meloom wa ne la sa jëfangoog yaa ko moom, wa anna laysa lil insaani illaa maa sa'a. Waaye loolee de ba mu koy wax xamul woon ni loolu Yàlla dana ko jëflante ak moom ci lee mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéeyal ko alxuraan, liggéeyal ko xasaayit, liggéeyal ko baayam. Bu ëllëgee bi fu jógee loolaa koy wër. Muy Abdul Ahad di kenn képp nekk foofee, alxuraan rek wër ko, téere xam-xam ya wër ko, la mu liggéeyal baayam. Te yemul ci loolu de. Foofee itam sëñ Abdul Ahad Mbàkke conservé na fa 50 tonnes ci téere xam-xam yoo xam ne yi suuf mutasawifoona yu jëkk yi ak rijaalu salafi, góor ma téere yu baax yoo xam ni téere yu cosaan la, nga xam ni bala koo nit a mas a am dafa dem Maroc wala mu dem Tunisie wala mu dem ci réew Orient yi, Moyen-Orient yi. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yónnee fa doomam ñu lëg muy sëñ Mouhamadou Moussa Mbacké mu baax mi ak sëñ Modou Mamoun Niang, boole leen ak ay ndaw ñu liggéey, ñu jënd fa ay téere xam-xam yoo xam téere yu cher la, dikk exposé ko sëñ Touba fii. Nga xam ne ni mu fa dencee waxi sëñ Touba, na la fa dencee yeneen téere kutubu suuf yi, xam ni boo dikkee Touba loo bëgg a xam mën nga koo xam te doo génn dëkk bi, doo dem fenn. Loolee Cheikh Abdoul Ahad Mbacké defal ko sëñ Touba. Ginnaaw bi la dem ba xam ni ab dëkk kat kuñ koy moomale da nga faa war a am sa këru bopp, te sëñ Touba booba amagu fi kër, mu sakku kër sëñ Touba, bëgg a génn këru boppam def ko kër sëñ Touba, wuti fu mu sàcc ci dëkk bi.
Sëñ Modou Moussa Mbakkeem Sëriñ Bassirou Mbakke ni ko du ci dal. Kër borom da koy uuf ba noppi, kër ga féete ko penku, jumaa ja féete ko penku. Kon kër gii nga xam ne mooy kër Cheikh Mouhamadul Bachir, ma bokk ak samay rakk, danga may may ma waxtaan ak samay rakk. Xam naa ni danañ bëgg lu baax ni man, danañ yéene lu baax ni man. Su ma ci waxtaanee ak ñoom, yëkkati kër gi jox la ko, nga def ko muy kër Serigne Touba. Sëñ Moustapha waxtaan ak rakkam yépp, mu jubu leen lool, ñu bég ci lool, seen xol sedd ci lool. Ñu jël kër Cheikh Mouhamadul Bachir gii def ko muy kër Sëñ Touba, teg ko ci loxol Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma, mu def ko kër Serigne Touba. Mu liggéeyloo ci jàmbaar yu baax yépp, mu saadi xam yi, kenn ku ci nekk mu sant la fa ab tabax, nga tabax ko fa. Ñii def fa ay salle de conférence, ñii def fa ay appartement, mu di ay dal yu baax yu bakkane yu mucc ayib. Xam naa ci néeg sëñ Mahmoudan Jobbe, xam naa ci appartement sëñ Cheikh Badar, xam naa ci appartement waa Daaru Salaam, xam naa ci appartement njabootam gépp, ak salle bu mag boobee nga xam ne salle à manger la waxu Cheikh Moussa Bassirou ko fa def, muy liggéey yu gànjar yu rafet, muy loo xam ne lii këri lislaam yépp sëñ Tuubaa fi jëkk am lu mel noonu. Nga xam ne da nga am kër goo xam ne gii dana xajoo saw gan bu màggal masaana jot, ëtti lislaam yi, këri diine yi nga xam ni ñoom ñëpp dañuy def ay délégation bàyyi koo fa, buñ dikkee dañuy bokk benn ëtt bu leen tiim, benn miir bu leen wër, ñuy jokkoo di saafonte di waxtaan, muy retrouvaille boo xam ne bii loolu lislaam daf ciy bég, xol di ci sedd, njabootu diine yépp bokk genn guddi, fenn fu ñu fanaan, bokk yenn dal, ku bëgg a gis sa morom gis sa morom, ci naar yeeg tijaan yeeg xaadir yeeg ñépp bokk benn kër, bokk benn ëtt, kenn ku nekk ak sab dal ñuy saafonte. Loolu lu rëy la, lu naqari seytaane la, lu neex Yàlla la, neex sëñ Touba, te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké defal ko sëñ Touba fii. Moo na taxul mu yem ci de, dafa daal di wut ay tàndarma, tàndarma yoo xam ni day neex ay doom lool te gaaw a meññ lool, mu importé ko, indi ko fii fi Touba, wërale ko sëñ Touba ak jumaa ji. Nga xam ni boo dikkee fii ci jumaa ji, nam lay nuroo barabu rasulullahi ba sallallahu alayhi wa sallam ci saahir, ni la koy nuroo itam ci baatin. Nga gis fi ay tàndarma ñu wër jumaa ji, tàndarma yi Yàlla sama borom bàyyi na ko fi ba meññ sax ci kanamam. Te dañ daan wax ni tàndarma moom kenn du ko jëmbat fekke meññeen ma, mag du ko jëmbat fekke meññeen ma. Waaye loola moom liggéeyul woon pour boppam wala lu muy jariñoo wala loo xam ne fekkee njariñ la. Xam na ne moom lépp lu mu fi def Yàlla rek a tax mu def ko fi ak sëñ Touba, bu ko fekkee ak bu ko fekkewul. Waaye lu ne dugal na ci loxoom ci lu baax. Genn këru diine mus sa sumb liggéeyub lislaam te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dugalu ci loxoom. Lu mas a am itam bokk na ko rakkam yépp, bokk ak njabootu sëñ Touba gépp. Ba soxna Moominatu Mbacké bintu Seexul Xadim mas na ko wax ni ko: yow day Mbacké, sunu baay bi nu bokk muy Seexul Xadim, bu dellu siwaatoon jamono ñu ne ma nga ci jumaa jee, ah, nun jigéen ñi danañ muuru dem siyaare ji ko, waaye buñ demee duñ ko wax jenn tawat, duñ ko wax jenn aajo. Fu nu baay war a féete rek féete nga nu fa, ndax lépp loo xam ne dikkal na la ci yoonu sëñ Tuubaa wi rek def nga ko ci sëñ Tuubaa. Bu dee loo xam ne lii lu ñu war a jariñoo itam bokk nga koog noonu. Waroo waccunu, dëkkoo waccunu, lekkoo waccunu. Loolu moo tax 75 at yi fi sëñ Tuubaa am la fi am, waaye menn mbokkam bëggul woon moon ko ginnaaw. Yàlla suñu borom dogal itam yoon wépp déggal ko, seexam yépp déggal ko, doomam yépp déggal ko, taalibe yi bëgg ko lool, mu sori ci seen xol lool. Yàlla defal na ko loo xam ne lii ku wax yu daan wàcc ci moom rek ko mas a am, muy lu mu mas a wax rek fanaanul àll, lu mu mas a wax rek bind nañ ko. Mbooleem lu mu mas a wax mel na ni kutubu samaawiya yi, lépp lu mu mas a wax, discours bu mas a wax, moo xam ci màggal la, moo xam ci xeet la, moo xam korite wala tabaski wala lu mën a doon, loolee bind nañ ko, saytu nañ ko, te buñ tegaatee ay waxam tey mel ni tey jii la ko wax. Ñi nga xam ne ñooy hukumatu bi, muy état bi, fonk ko lool, déggal ko lool, kenn musu cee nas puso te xamu ko mbaa yëgu ko. Doon kilifa gu mat kilifa, lu mas a noppi kenn du ca doon dara. Yal na nu Yàlla taas ci barkeem, yal na nu Yàlla taas ci barkeem te bàyyi fi njabootam gi mu fi bàyyi. Boobu mu fi bàyyi ko itam la fi bàyyi rakkam di Cheikh Abdou Khadir Mbacké, mu wutu ko diir bu gàtt, dal di dem fekki baayam ci at yooyee mu am mu 75 at, bàyyi fi Cheikh Saalihu Mbacké, mu toog di sëñ Touba, di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, di sëñ Saalihu, di sëñ Fallu, di sëñ Basiiru, di sëñ ñëpp, di seex yëpp. Yàlla def ci jëmmam ja mu incarné l'islam bu baax, incarné yoonu murit bu baax. Kuy sa kilifa ci àdduna rek, boo xoolee sëñ Saalihu Mbacké mu nur la ko ci cofeel ga ak yërmande ja ak yaatu ga ak yaatal ga ak bëgg lu baax ak xol bu rafet ak xol bu ñeewant. Dégg nga, Yoon wi dem ba doomi Sëñ Tuubaa yi jeexe ci moom, kenn ku nekk jàpp ci la fa nga war a jàpp. Ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké toogee di Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdou Khadir Mbacké toog, lépp lu aju ci diine ji mu jox ko ko, ci koor yeeg kor yeeg julli yeeg lépp mu bàyyee ko wàllu diine ji, moom di administration mel ni Seydina Omar ci lislaam. Waaye booba sëriñ son yi bu bàkkee nga fële ci këram di jàngal sa Sëñ Tuubaa yi, di leen yar, di leen yee. Ku mas a jóge ci loxoom, sa adduna yéwén, sa alaaxira yéwén. Waaye booba Cheikh Mouhamadou Mourtada ngi ci àll bi, di toj àll bi, di téef tuubal nasaraan yi, di tabax kër Sëñ Tuubaa yi, di yaatal xam-xam ci markazu saqaafil islam, def boppam citoyen d'honneur ci bépp contrée ak ci bépp dëkk. Kenn ku ne jàpp ci wet ga mu man. Yoon wi dox lool, neex lool. Waaye Yàlla sunu Borom moo namul kenn sax fi. Bu namoon kenn sax fi, kon booba Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi ni mi ngi fi. Waaye sunu Borom lu fi mës a jële rek, wuutal na fi luñ ko mën a fàttee. Ñu ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha mii nga xam tey jii mooy ñoom ci cofeel gi ak yitte ji ak xir gi ak bëgg lu baax, Yàlla yàggal ko fi ci barke Serigne Touba. Nu yàgg a topp ci ginnaawam, yàgg a sàmmoonteeg ay ndigalam ak i tereem, te naal yu rëy yii mu fi naalal Borom Touba, Yàlla yeggale ko ci loxoom te nu ànd koog moom. Noo ngi siyaare njabootu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké gépp, ni ma ko waxee woon ci njëlbéen, di ko tàmbalee ci Serigne Sidi mi nekk ci bopp njaboot gi ak rakkam yépp nag, sëñ Seexuna mu baax mi nga xam ni nii mu mel ci nekku baayam la ko mel. Di nuyu nag sunu wëllëre muy Sëriñ Saalihu Mbàkke, doomi Sëriñ Seexuna moom Sëriñ Saalixu. Di nuyu bu baax tey siyaare Sëriñ Mouhamadou Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke ak njabootam gépp. Ku lim da nga fàtte, ndax ñoom ñépp la ñu xam. Kenn koo ci jàkkaarlool ci doomi Cheikh Abdoul Ahad yi rek, lu mu doon doon gone ci zahir, sam xel dem ci baayam, ci bëgg lu baax ak xam nga lu baax ak fonk ngor ak fonk jom ak bëgg lu baax ak bëgg Sëñ Tuubaa, ñoom ñëpp. Te lii ma wax, Yàlla rek laa ci def seere, barke Xaadim Rasul. Yàlla leen Yàlla yàggal àdduna, ñu yàgg a fàttaliku bis bii. Tey ñaan tawat si nga xam ni moo doxati suñu digganteeg daje nañ ko daan daje, Yàlla toxale ko fi mu jeex takk, bañ delluwaat ci sunu tant yi ak sunu bâche yi, di bég ci bisi Sëñ Tuubaa yi te di ci def la nu man ci lu baax. Yàlla na at mi dellusiwaat fekk nu ci kaw suuf, te sunu ren ju ne Yàlla na dàq at ma wéy, sunu ëllëg ju ne Yàlla na dàq sunu tey. Yàlla defal nu husnul xaatimati ci barke Borom Tuubaa, barke Seex Abdul Ahad. Noo ngi delluwaat di siyaare ñëpp, di jéggulu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ma di leen xamal nag ci melu àdduna, melu doomu aadama, loo xam ne ñun ñëpp nan maa ci xam ko. Doomu aadama moom, bind bi leen Yàlla bind benn la. Boo ak loo bari bari daraja, boo doon dem arasaka dellu si itam, boo doon dem arasaka dellu si te nattabli wuñu ko, wóor leen itam, fii rek lañ lay nëg, ngir xam nañ ne aras kenn dëkku fa, da ngay dellu si. Te boo dellu si fii de, ak koo mën a doon, boo defee lu bon ñu wax ko, boo fenee ñu weddi ko. Yal na nu Yàlla saxal nag ci jub, te saxal nu ci ak wér, te yëg ne ku bëgg a mucc da ngay nekk ci lu jub, ku bëgg lu baax da ngay nekk ci lu wér. Nan góorgóorlu ci ak jub, mooy suñu ndimbal. Nan góorgóorlu ci lu wér, mooy suñu sag.